Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi anzalta alayhi alqur'ana hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mbokku jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku waa Kër Makhtar Gueye, mbokku daara ji di Miftaaxu Nasr, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi am mbégte loolu ci teew ci bërëb bi, représenté fi fédération bu mag bu fédéré 46 départements ci Sénégal. Mouhamadou Moustapha war nekk ci bopp bi. Sunu borom nattuñu ñu nekk secrétaire général bi. Ñu xëy depuis suba waroon jaar ci ay bërëb ngir teewal fu fédération bi. Ma ni sëñ Adama Seck, premier vice président, uutuma munu may bañ a teew ci daara Miftaaxul Nasr. Waaye bi ma dikkee, yëg naa ni xéewal bu rëy wàcc na fi, ndax jigéen ñi nga xam ni jàppoon nañ ni waañ wa ak yu ne mel, jamono di dox ba ñu di ñu campagne ci programme alphabétisation. Programme alphabétisation nga xam ne njàngum tubaab am njàngum wolof ba ci njàngum pulaar, waaye ñu fàtte ci njàngum alquran ci planning boobu. Tey ngàcca ngaalaama Sénégal, ñu dem ba ay jigéen di toog ci podium tari téere rob ay nit ke ca ëpp axzan lil quran moom la ñuy jiital. Kon yowmal qiyaam ña nekk ca kaw ca kanam ñooy ahlul quran. Bihi yarfau llahu qawman, mooy ñi ko fonk, waaye ñi ko fonkut wa yadaau bihi axarin. Kon ñun ñëpp nañ signé ni soxna Yaasin ma leen toog ci podium bi bokk na ci xiyaaru naas min xiirati xiyaari naas, ña gën ca ña leen gën ca la bokk. Xam ngeen saxaaba yi lu ñu baax baax, du ñëpp a mémorisé woon alquran, dañ koy wàññi ci ay waaraam. Kii moo jara ñëw, lépp loo fi am da nga ko fi bàyyi lu dul téere borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax bañ ko xamee la ñu doon wut. Sénégal am nañu chance bu rëy. Yëg ngeen ni fan yi tabax nañu building bu rëy ci digg Ndakaaru, fi gën a placé ci Ndakaaru, jagleel ko daara alquran, tudde ko daarul quran. Cheikh Abdoulaye Dia, concours national bi ñu doon def la ca daan root comme nii moo ko dajale, dolliwaat ci ay minimum, jënd terrain bi 400 mètres carrés, tabax na ko fi mu ne ñetti étage ca kaw. Ci weeru koor wi la 16 lañ ko inauguré incha allah. Am nañu sens. Moo tax barki démb ba ñuy zibale naan dañu gagné Coupe d'Afrique, ma ne yéen a tardé waay. Ñun waa daara ñu gagné Coupe du monde, ngeen naan Coupe d'Afrique. Lu ngeen di zibale? Da ngeen a rus, da ngeen a war a rus. Ak ñaata yoon ngeen dem ba quart de finale ba demi finale dëppaat ñëw? Fi nekkee dafa jot sëkk. Waaye ci diggante boobu nag lañu jële ñooñu doon weq bal ba di daw di ca topp di ko jéem a sarxal ci diggante yaari bant. Ah, ba ñu ne ñoo raw ci Afrique ci xereñe googu, ñu may leen suuf ca bërëb yi gën a cher, yi gën a porté ci Ndakaaru, wàññi sunuy millions yu bari jox leen keesu état, sunu keesu. Bay na ma fii ma toog di wax ak yéen, ay sëriñ daara yu bari ñëw ci kaso bi te defuñu waxuñu. Koo xam ni sa soxna mi nga hôpital, nga ñëw fekk sa sët ñu faat ko sànni ko sa kër, ñu jàpp la yóbbu ci kaso. Ci sëriñ daara rek lañ ko sañ. Bu doon ñeneen ba léegi dëkk baa ngi jax. Dëkk bi Omar Fuuti yu tuuti, dëkkub Qaadi Amal Fall, dëkkub Maba Jaxu Ba, dëkkub Ahmed Bamba, kun ci tudd ci ñii ma tudd Cheikhul Hadji Malick, alquran moo tax.
Moo tax ñu tudd sama tur da cee nekk Serigne Mansour ci sama carte d'identité. Ma ni leen boobu man bañ ma ba ma koy nekk juddooguma, ndax kañu naan borom daara ji ci Sénégal moo taf li fii jëlub gàttam rendi, tudde naa ko saa bopp. Kon lu ñu yëngu lu dul daara, yëngu nañu lu uuteeg la ñu war a yëngu. Teraanga gu ñuy tedd ci daara lañ koy amee, bu dul daara soxla woon ko. Réew mii nag di Sénégal, li fi daara am kenn amu. Man damay tiit ci jël gu ñuy jël ay sëriñ daara yi di yóbbu ci ay kaso. Def nañu ak defuñu, Sénégal fan lañ jëm? Lu gën a garaaw corona mën na fee ñëw. Nañu bàyyi Omar Biige mii ñu téye. Ku mu neex jëlal sama kàddu nga jottali ko, te li may wax xam naa ko. Bu yàggutoo toog nañu ak avocat bu mag, yóbbul ko ay dossiers yu bari ci turu fédération bi. Dossier boo ci jël rek, dossier boo ci jël da ngay wax ni bii day moo gën a daw yaram. Dossier boo ci jël da nga ni bii moo gën a daw yaram. Te fii ma toog xam naa ñoo xam ni def nañu ay njombe, taxawuñu, ñu delluwaat. Waaye nag kullu hadihi al ibtilaat la tazidu ahla daara illa sharafan wa ula. Yusuf ñaata temps la fa def? Bëri na lu mu ko dolli teraanga. Alioune Badara Ndao kat moo ko xamoon? Ñu bari xamuñu ko woon, ñu dul ñu yëngu ci daara, te ñépp a ko xam. Jàpp ab sëriñ daara di imam, téye ko ci kaso 3 ati Yàlla, salaasa siniina, ndax di ko jaay, di ko jiiñ terrorisme. Terrorisme mooy ñan? Moo ñuy takk di rey ay nit, di takk ay bomb di rey ay nit. Xanaa kon Casamance terroriste ma nga fa. Ci nga xam ne nag dafa jël fetalam, nit ñi di manifesté wu, mu tiire ni man maa tiire. Tey fal nañ ko maire, ndax tëj nañ ko, dafa ami taxawu. Ana taxawu Omar bi nga jóg li daw na yaram, ñaaw na. Maa ngi leen di jaale, maa ngi jaale Omar suñu sët bi, di ko jaale waa dëkk bi yépp. Waaye rey la ba pare ñëw di la jaale, loolu am na fii. Ndax ki ñu waroon a jaale mu am na xaram, ñu jël ko yóbbu ko ci benn bërëb, donte jot naa ay information ci ni dara jotu ko ak ñamu àndal, mi ngi ci jàmm. Waaye nag aw am picc boo ko jëloon, dara manqué wul, nga tëj ko ci bërëb, du ko bëgg. Yuhibbu hurriyatahu. Loolu la ñuy demandé. Te damay ñaan mbokk yi, bis ni ki tey jii, ku àgg boo ja àggee defal salaatul xaaga, jullil ñaari rakka. Képp ku fexeel Omar Biiga Diop ba tax mu tëdd fële, Yàlla na ko Yàlla teg la yelloo ci moom, Yàlla na ko Yàlla teg la yelloo ci moom. Juge bi yor dossier, su bëggee mucc ëllëg ci kanam Yàlla, na def li nga xam ne mooy dëgg, parce que ñun procès bi la ñu yàkkamti, parce que wóolu nañu sunu client. Na def li mu war a def, ñu taxaw devant le bar, ñu wax li ñuy wax, mu dellu ci liggéeyam. Ku ci def say njuuj njaaj ka rey, Yàlla xam na la, te àddunaa ka gàtt. Ka def la mu def, alladi irtakaba aljarimata, def li mu def ba pare tëdd fi mu tëdd, di lekk di naan, kële tëdd fële ca kaso ba, Yàlla gis na ko. Laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. Mbokk, il faut que dire la vérité. Ku waxul dëgg wax la noonu. Gis nga Sénégal fi mu ne, foo ne lépp loo wax ñëpp jot nañ. Te li may wax dama koo xam, te boo gisee ma xaw a guddal nii, damaa gëm ne li may wax ñëpp danañ ci jot, parce que daara ji ñu bari may nañ ko bët di déglu kàddu yi fi dama wax ni amuñu fetal, amuñu maqdoom, amuñu revolver, amuñu kanu, amuñu jaasi, amuñu, waaye allahumma moom la ñu am. Te xol yi tàng na jër. Allahumma la ñu am, te xol yi tàng na jër, te bëgg ñoo ñaan Yàlla nag. Te ñaan Yàlla nag am na fooy toll, foog nga def, fokk nga def ko.
Daa bokk ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Keroog lañ ko def ca Taif, wa kaana izzaaka maa Zayd ibn Haarisatin yaqiihi min nafsihi aw shujja min raxami. Keroog lu mu wax: kayfa yuflixu qawman faalu hada bi nabiyihim. Yonent Yàlla Nuux loolu la waxoon: rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Foofu nag lañ man da man dafa laa toll. Yàlla Yàlla sàmm daara yi, Yàlla Yàlla yokk daara ji. Maa ngi leen di yëgal ne fii ma toog, woo nañ ba léegi wax ma lu daw yaram ci benn daara, daara joo xam ni am na lu fa maas lakk gu mit ba Ousmane Gueye di doom ci Oustaz Aliou Gueye bu Canaba, tey mi ngi noonu ci hôpital ba ca daara jooju ñu yor ci cité Aliou Sow. Yokk ci ni borom kër gi dikk na, nee na génn leen tey tey tey. Ma ne leen maa ngi jóge ci conférence bi léegi jokkoo góor, waaye lii nag ay nattu la rek mu mënta ñàkk ci daara, ay nattu la mu mënta ñàkk, daf fee yokk daraja. Waa Kër Matar Gueye, sant leen Yàlla. Kër Matar Gueye, Sénégal yëpp xam nañ ko tey ci à grâce que Omar Bigué Diop. Incha Allah gëm naa ni léegi mu ñëw fii toog fii ak ñun. Mbokk yi, li ma bëgg a wax xajul fii ci waxtu bi, li sama dënn xaju nekk xajul fii, yëg-yëg bi may am te xam naa ne yéen a ma ko gën a am. Waaye nag sabran ala Yaasir fa inna maw'idakum aljanna. Adduna du dara, léegi mu jeex. Dégg nga mbokk mi kii faatu léegi mu di ko wax, léegi mu jeex, jeex na presque, dara jaru ko fi. Fexeel nit jaru ko, jarul fexeel kenn. Adduna léegi mu jeex. Ñun léegi rek ñu nekk ñu ni nettali innama al mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman raa. Fii rek la ñu war a ñeexante, nañu gën a góorgóorlu ci jàng alquran, mokkal ko, waaye di jëfandikoo sunna. Lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm, ku dundul sunna sonn. Mbokk Baye Makhtar, maa ngi yamale foofu bu jéggalu xaw ngee guddal. Daa fekk ni ndax moom bu feesee rek fokk mu tuuru. Ngir Yàlla ku dem defal salaatu xaaji, del julli di ñaan Yàlla, Yàlla génnee sunu xarit bi, sunu mbokk bi. Waaye képp ku koy fexeel, képp ku fexeel ku def lii, Yàlla ko Yàlla teg la yelloo ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.